Sa jàngat si mbir mi.
Xam nga dañoo nekk ci réew boo xamante ni jàppoon nañ ni lii jeex na fi. Dem di perquisitionner kër jàmbur, jàppoon nañ ni jeex na fi. Parce que sénégalais yi dañoo sanctionné loo xamante ne dañoo jàppoon ni dafa bon ci Sénégal. Mais tey la Waalo gën a aay. Parce que dem di perquisitionner kër jàmbur ci lan? Dajji buntu këru jàmbur pour lan? Te ñu ngi ko def à quelques jours des élections présidentielles. Pour bund xatal Farba Ngom. Xam nga lan la? Dañoo ragal jàkkaarloog Farba Ngom ci élection législative yi. Du leneen, Farba day déranger. Dañoo ragal jàkkaarloog Farba Ngom parce que xam nañ ni ñàkk nañ Fuuta. Suñu ñàkkee Fuuta du ñu am 35 %. Parce que nag Farba moo moom Fuuta, Farba moo moom Sénégal. Ñu ne dañuy jàkkaarloog moom pour jaay ko doole bund xatal. Heureusement ki ñu jàkkaarloo du ragal. Ki ñi ànd ak moom it tamit du ñu ragal. Mais ñoom lu ñuy bañ mooy sëgg bëre, nañ dem sëgg bëre. Le 17 nañu maintenir datu élection yi le 17. Xool ndax ñoom du ñu ñàkk Sénégal. Du 54 % la ñu amoon, nañu xool ndax du ñu ñàkk 30 %. Ñun taxawaay bi wax nañ déggoo lu ma la xeex ci ñun la fekk baax. Xeex ci ñun la fekk baax. Nañu laal karawu Farba Ngom, Sénégal tàkk. Man Adama Fall maa ne nañu laal karawu sax Farba Ngom wala karawu keneen, Sénégal tàkk. Déggoo lu ma wax de, nañ ko jéem. Parce que nag lan la ñuy toppee Farba Ngom? Musul gérer, musul diriger dara, simple député, musul nekk président de commission, musul nekk président vice président assemblée nationale, fekk simple commission. Xam nga lu ñu bëgg? Bëgguñu élection am moo bëgg ñu, moo tax ñu bëgg jàkkaarloog Farba Ngom. Nañu ñëw ñu sëgg bëre.
Mais am ngeen yaakaar di ngeen bokk ci biir législative bi?
Déggoo li ma la wax, seen 54 % yooyu 30 % la toll. Nañ dem élection législative, dañuy ñàkk Fuuta. Man maa la wax lii, ils vont perdre Fouta, ils vont perdre certains départements, ils n'auront pas cette majorité à l'Assemblée nationale. Parce que nag dañoo laal laalaake, ku ñu laal nit du ko laal. Farba Ngom moom ku ko laal mooy laal nañ Alliance pour la République. Farba Ngom ku ko laal mooy laal nañ Macky Sall, te ku laal Macky Sall Sénégal tàkk.
Ban message ngeen di lancer jeune APR?
La mobilisation de l'Alliance pour la République, la remobilisation des troupes derrière l'Alliance pour la République pour une victoire à ces élections législatives. Loolu dong ci ne heure combat jot, su heure combat jotee, ku dee doo gor, ku dund doo gor.
Léegi ban message Waaw, léegi ban message ngeen di lancer?
À ce pouvoir-là, aux gens de Pastef, préparez-vous à faire face à l'Alliance pour la République.
Léegi ban message ngeen di lancer pouvoir bi par rapport ak
Lu xew essence bi, nañu teggi seen tànk moo gën ci ñoom. Suñu bëggee ñàkk pouvoir bi, nañu continuer ci liñ ne. Suñu continuer ci liñ ne, duñu àggale pouvoir bi. Man Adama Fall maa wax loolu. Jërëjëf.
Man la Ablaye Ndiaye, ma coordonnateur pôle communication Farba. Soo gisee ma ñëw fii taxaw di wax, Farba dëkk na ci li ma leen doon wax ci plateau yëpp ngeen di ko wet. Je le dis, Farba depuis mu nekk au pouvoir ba maintenant, salaire u député mosu ko tuusee. Député yi fa daan nekk mu amul compte assemblée, ñoo ko doon génnee ñu yóbbu ko ci dëkk yi di ko jox ñu def ko ci activité de revenu. Waxoon naa leen ay bon carburant, démb dugal naa ko ci ay vidéo, ay ambulance la ko jënde jébbal ko askan bi. Salaire u maire am 12 ans bi mu nekkee maire ba léegi 2014, salaire u maire bi daf ko jël jox ko ñu di ko yóbbu jox imaamu daara yi, imaamu jumaa yi ak sëriñ daara yi. Léegi nag li xew mooy ñoom dañoo def rapport régional, fan lañ mën a gagné ak fan lañ mënta gagné. Ñu dem département Matam, ñu ne Farba Ngom rek moo ko mën a gagné. Ñu ne Farba Ngom bu gagné département Matam, kooku ne leen mosuma koo xamal dara, man dama ko doon sécurité, mosuma koo gis muy gër. Ñu jàppaat Zorom ne léegi nañ jël Zorom yóbbu ko kër Farba, imputé ko ba xam Zorom dina taxal Farba pour ñu am ci dossier bu ñu jàpp ci Farba. Loolu jàllul. Comme dañ doon jiiñ Farba Ngom day denc xaalis këram, ñu ne nañ dem dajji këram pour buñ fa fekkee xaalis mën ko koo jiiñ. Farba Yàlla moo ko dogal mu tabe, mais niñ na tee alalam demul noonu, baax la am. Léegi nag ñun waa Alliance pour la République ñu wax ak ñi nga xam ne waa fa kër Farba Ngom, Farba Ngom bakkanam ku ko bëgg a jaay doole, suñu bakkan lañ ci teg. Man Ablaye Ndiaye maa ko wax bu sax, ku ko bëgg a jaay doole laa wax. Ñun waa région de Matam suñ bakkan lañ teg ci Farba Ngom. Ousmane Sonko defalul dara waa Ziguinchor. Bi mu duggee Ziguinchor, waa xale Ziguinchor dañ cee jaay seen bakkan. Kon yéen waa Matam, Farba Ngom bi nga xam ne bi mu faloo maire fexe na ba 800 d'emploi di liggéey ci commune Agnam. Farba Ngom bi mu nekkee fexe na ba hôpital Abdou Cissé Kane des Agnam am fa, centre de formation professionnelle am fa, maison des jeunes am fa, Maison de culture pulaar am fa, lycée yi am fa, lépp am fa. Farba Ngom fexe ba développé dëkk ba, jël 800 jeunes ci biir dëkk bi, dugal leen ci embauchement, bañ yore seen waa kër ak seen ndey ak seen i baay, développé dëkk bi mu nekk. Ku xam Agnam avant ak Agnam léegi, xam nga ne Farba changé na ko. Li ñuy wax nag Ousmane Sonko moom, man dama ko défier, mënta fen sénégalais yi ba falu bëgg fee nekk def économie Sénégal bi mu tegee taxe fiscalité doon wut xaalis. Xam nga lan nañu causé? Mois bu ñu ngi doon am ci trimestre bu nekk 21 milliards, maintenant 11 milliards la dajale. Léegi taxe yi mu teg société yi da ko tax mu perdre 10 milliards. Ndax ko am xam-xam dina def loolu. Aide de développement public ñu ngi doon am 113 milliards. Xam nga ñaata la jël? 13 milliards la recouvrir, parce que ñàkk tëleem ak manam moo causé loolu problème bi. Premier rapport FMI ak deuxième rapport FMI, ku waxal dëgg xam ne ñoo mën ñu liggéey. Buñ ne dañoo bëgg delloo Sénégal ay alal ci réew mi, président Macky Sall mi fal en 2012 mu ngi fekk appel téléphonique de l'État 22 milliards, mu réduire ko ba 3 milliards. Location des ministères 52 milliards, mu tabax ay ministères Diamniadio, réduire ko. Agent de véhicule 31 milliards, mu yóbbu ko 4 milliards, def indemnité de transport. Parc automobile mécanique bi ñu ngi doon utiliser combien? 22 milliards d'entretien, mu réduire ko parce que dañu def indemnité de transport, yokkal seen ñu def ñoom ñu leb banque di ci jënd oto, ñoom ñooy maintenir seen bopp. On a économisé plus de 150 milliards yoo xam ne dugal nañ ko te tëjuñu ACTT, tëjuñu dara. C'est dire nag Farba Ngom ku ko laal suñu bakkan lañ ci teg. Ousmane Sonko bu dee dëgg la, moom moo toroxal borom jakarta yi, toroxal borom saret bi, toroxal secteur de la presse, toroxal secteur de l'emploi, secteur immobilier bi nga xam ne mooy doxal Sénégal. Ñoom ñoo xëy arrêté ko 4 mois. Bâtiment bu doxul daw dox, bâtiment bu doxee fer dox, ciment dox, peinture dox, carreau dox, menuisier yi doxal, meuble dox. Secteur u Sénégal 98% de l'informel lañ yor, 3% de formel. Ñoom ñoo esagal réew mi, nañ ko assumer. Mais bu ñu jàppee ne dañuy jàpp Lat Diop, jàpp Farba Ngom, jàpp keneen pour am majorité assemblée nationale, dañuy nax seen bopp. Farba, ñun waa Matam suñ bakkan lañ ci teg.
Lan mooy nekk seen taxawaay?
Suñu taxawaay mooy faire face ak ñoom. Du ñu manifester te arbitraire wuñ ko. Lim def daañ dem ci cour, daañ leen porter plainte au niveau du procureur. Presse bi bind ne Farba Ngom dañ ko interdit Sénégal, dinañ ko porter plainte. Li ci des nag, tout la jeunesse de Matam, tout la raison, yéen ngeen xam doomi Matam yi. État du Sénégal xam na ne Farba Ngom dérange parce que c'est lui mooy bopp Benno Bokk Yaakaar, APR. Xam nañ ne nag mooy bopp APR, mooy doxal machine bi. Démb bi ñu nekk fii, ñoom ña nga pale daje di seetaan ñu en direct. Xam nañ ne Farba il dérange parce que moom mooy coordonné lépp. Ñu ne nañ éliminer Farba Ngom pour mën a gagner les élections législatives, mais ça ne passera pas, ça ne passera pas. Na ko Ousmane Sonko xam. Di lancer appel nag waa région de Matam, kenn newul Farba Ngom dina ñëw Matam. Yéen waa Matam, li Farba Ngom jariñ waa Matam, Ousmane Sonko jariñu ko waa Ziguinchor. Soo leen ñu bëggee jàpp arbitrairement, dañuy dal ci seen kaw. Maa ngi jaajëfal Sénégal, leen ñaanal jàmm. Ñi ma xam ñëpp, lii mu wax fii tey waxoon naa ko ci plateau yi, ñu weddi ko. Li mu wax fii yëpp waxoon naa ko. Sama kàddu gu mujj nag mooy lancer appel waa Sénégal yëpp, di wax ne Ousmane Sonko ci république lañ nekk. Xam nga lu mu war a jóg? Fexe ba régler problème mu sénégalais yi. Mais bu fekkee ne dafa yaakaar ne néewal doole sénégalais yi moo tax muy am majorité assemblée nationale, day nax boppam. Ndax réew mën ngaa fen ba jot ci, waaye fen ba développé ko mënta ne. Mën ngaa fen ba jot ci réew, waaye fen ba développé. Ousmane Sonko daa fen ba jot ci réew mi, waaye mënta fen ba développé. Man fii laa ne Sénégal ne du ma Mollah Morgun, du ma Tunkara, du ma kenn, maa ngi fii Wakaam. Li may wax fii laa koy waxee. Dama ne daa fen ba jot ci réew mi, bëgg a fen gouverner ko te mënta ne.
Jërëjëf. Ma nii yeah, asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Tout d'abord maa ngi nuyu waa presse bi, di leen remercier seen taxawaay. Gis nañ yéen seen taxawaay rafet na lool. Yéen askan bi ngeen fi nekkal, nekkoo leen fi APR, nekkoo leen fi Pastef, te liggéey bi ngeen di liggéey nii, yàlla leen suñu borom taxaw. Di lancer un appel. Man sama wax directement dama koy jubal ci président Diomaye, jubal ko ci premier ministre Ousmane Sonko. Déggoo ma de, ma ne la sama wax dama koy jubal directement ci président de la République, jubal ko ci premier ministre Ousmane Sonko. Ab réew jàmm la ñu laaj, mais laajuñu ay xiiroo ay ŋaayoo. Di wax ne le premier ministre ak président Diomaye am na jëf yoo xam ne dafa ñaaw. Liñ bëgg a def Farba Ngom, Farba Ngom du mbaam, du xar, du laadum bu ñuy takk, du laadum bu ñuy xont di ko toppatoo, déedéet. Gis nañ fi jëf ju ñaaw. Démb dem nañ fi nga xam ne mooy kër Farba Ngom. Temps yi passé demoon naa si média bi wax si wàllu suuf si, ku nekk naan Farba Ngom, Farba Ngom. Li ñu di wax yëpp ay fen la. Sénégalais nañ waxante dëgg.
Farba Ngom, c'est un promoteur immobilier, liggéey alalam, jotewul ak dara ak alalu d'état, yar entreprise am di liggéey. Tey liggéey na ba gunge état ba état jeexal, amuñu dara lu ñu wax. Jël ay ne Farba Ngom bii passé moo doon recruter ay nervi, c'est des faux. Ñu ñëw amuñu argument. Jérôme lañ jàpp barki dem, ñu ngi koy nuyu de passage, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla génnee foofu. Waxatuñu dem ñu jël Jérôme andi ko kër Farba Ngom. Bi ñu ñëwee amuñu fa benn preuve. Mais léegi lan mooy seen problème? Ñun justice su fen lañ yer, war a justice su dëgg lañ yer. Mais nañ waxante dëgg.
Waaye léegi lan moo war a nekk seen taxawaay?
Suñ taxawaay mooy taxaw Farba Ngom, di wax ne président Diomaye, suñ taxawaay mooy taxaw Farba Ngom. Ñun ku laal Farba Ngom laal suñu bakkan. Man Gaynde Macky xaw ma kan sénégalais, mais influenceur bu fi naan Farba damay yéeg sa kaw ba direeku, parce que am na loo xam ne du yoon. Réew mi ñu ni lekkuñu naanuñu. Barki démb lañ jógee Tiwaawan, soblee ngi jar 20 000, pomme de terre ngi jar 19 000, lépp yokku na. Léegi ñu nekk fi war a gouverner normal, ñi ni ñaanal président Diomaye yàlla na gouverner normal, ñu nekk fi naan dañuy jàpp ay nit. Tey wax naa ko sama live, ay nit ñi ngi critiquer Lat Diop, Lat Diop, mais Lat Diop ba tey juge bi neewu leen Lat Diop dafa sàcc xaalis Sénégal. Mais lan moo tax sénégalais yi bëgg ay fen, surtout ma influenceurs yi? Nañ nga arrêté seen duul yi. Ku nekk andi argument yoo xam ne da nga koy teg, amul leen. Bu politique joxee dañuy wax ku laal Farba laal suñu bakkan. Man président Diomaye laay waxal, ma ne président Diomaye, su fekkee bëgg nga gouverner si jàmm, man la Gaynde Macky alliance Khadim Cissé dëkk Wakam, premier Ousmane Sonko, su fekkee bëgg ngeen gouverner si jàmm, wóor na Rasulilaay, bàyyi leen Farba Ngom. Ku laal Farba laal Sénégal. Farba Ngom preuve boo leen kal wax mu andi ko. Kon léegi lan mooy seen problème? Te bu leen fàtte nag, Sonko doomu Farba la woon, fisu Farba la, barki alxuraanu karim. Kon dafa war a leer nañ mooy léegi lan mooy problème bi? Sénégalais lan lañ bëgg a déggaat? Lan lañ bëgg a déggaat? Dëkk bi ñun ñi sonn nañ, lekkuñu, naanuñ, doxul, ciment doxul, fer doxul, maçon yi liggéeyuñ, ouvrier yi liggéeyuñ. Yéen a ngi nekk si contrôle, contrôle leen suuf si. Ba tey premier ministre Ousmane Sonko waxuñu suuf si fan la toll. Arrêté nañ chantier yi, nañu andil argument bu leer, nañ wax ñu suuf si fii la toll. Arrêté liggéey, lan moo tax liggéey kañ lay commencé? Nañu andi loolu. Diomaye 13 voyage la te 13 voyage ba tey Diomaye andeegul projet. Diomaye lan mooy projet am? Jëlee ay nit Espagne ñi andi la ñu ñibbisi, lan mooy projet am? 13 voyage ab président de la République andi ko, signé goo benn décret, signé goo dara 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 dara. Mais bu ñu nax sénégalais yi, nañ dañ koy ñaanal, moom mooy président de la République, dañ koy ñaanal réew mi oyof, réew mi ñëpp a ko bokk, bu dëgëree ci ñëpp lay dëgër. Mais na xoolaat li muy def. Mënoo leen gouverner même pas 6 mois ngeen naan na ngeen di tëj. Tëj bi ñuy tëj amul benn argument. Macky Sall jàpp na fi Karim Wade, ñu woo ko si kaso bi tëj ko. Ba tey Karim Wade virgule andiwu ko. Karim Wade andiwul un franc, amul dara lu mu leer suñu xaalis. Ah, tey ñu jàppal Lat Diop tëj ko, ku nekk nekk si internet bi di fen, di duul, di wax, amuñu benn argument bu leer. Ma ne nañ arrêté. Maa ngi leen di nuyu leen si sama kaddu mooy ku laal Farba Ngom rey ma. Déedéet, nee naa président Diomaye, Ousmane Sonko, bu ñu laalee Farba Ngom laal ma. Barki alxuraanu karim, dootuma leen bëggati ci àddina. Sa waay, ñun Ngom rek la ñuy wax, Ngom. Ku dul Farba waxuñu la. Nañ bàyyi loolu. Farba day doxal Sénégal, Farba day def social, Farba day jàppale Sénégalais yi. Nañ waxante dëgg, mënaluñ ko dara. Lu set huit la yer këram yëpp, bu ñu demee muy bi la ñu dugg. Mais imagine ñu jëlee nit ba kaso andi ko ba kër Farba Ngom naan dañuy vérifier. Lan la ñuy vérifier? Mais ñun si benn Sénégal lañ ne. Ministre de la justice na dem jël seetu mu seetaat boppam. Ministre de la justice ne ko Gaynde Macky nee na wutal seetu nga dem seetuwaat, parce que justice bi moom dafay jóge, ay moromam ñoo fa nekkoon, trop tard dafay jóge. Gaynde Macky, l'influenceur, l'international. Jërëjëf la presse, merci, kontaan naa si doon mu daanu.